Juróomeel bi indi jafe-jafe yi ci ndaw yi mooy at-ta'assur bi thaqafat al mustawrada al mukhalifa lil bi'a allati ya'ishu fiha بالتفكير والأخلاق والملبس وأسلوب المخاطبة. يقول تبارك وتعالى: ومن تشابه بقوم فهو منهم. Mooy civilisation bu ñu importé, civilisation boo xam ne dañ koo importé, mu jeexantal ci yow, te fa ngay dund dafa wuute ak société bi civilisation bi jóge. Def ci wuute, dafa wuute ci loolu. Léegi nag yow nga bëgg a dundee ni ñoom, ngay xelaat na ñuy xelaatee, nga yore jikko ya ñu yore, ngay soloo na ñuy soloo, ngay waxee na ñuy waxee. Mais loolu problème la. Loolu boo ko seetee, koo xam ne day toog ñuy wax rek mu ne: "Papa, da ngay fen." Mais civilisation la. Am yoo xam ne: "Papa, tu mens." Moom jàpp ne loolu day dara. Yaay summeeku, baay summeeku, ca tefes ga doom summeeku, parce que civilisation la. Am na ñoo xam ne lii jàpp nañ ne lii du dara. Kon anam yu mel noonu yooyu ñu jëlee ko feneen, yow nga ne loolu da nga koy jël. Mooy ci colin yi. Da nga gis colin boo xam ne dañ koy jël, mais ñu bon ñi ñooy solo noonu, parce que société bi lam lay jox mooy ñu bon ñi, ndaxte ñooñu la presse bi di jël. Amma ñu baax ñi, ñoo ñu ngi tënku, ñu ngi seen biir kër yi di def la ñuy def. Loolu nit ki da ciy war a bàyyi xel. Bahima yee xaj yi. Léegi da ngay ñëw fii ci tourisme bi, am koo xam ne day ñëw feyal xajam muy sëy ak nit. Mawjud, feyal xajam muy sëy ak nit. Mais moom jàpp ne loolu civilisation la, loolu du dara, nu ma neex ma dal di mel, summeeku yaramu neen, cëru neen, awra ci biti, muy dox. Bu ñu soxlaa relation ñu sëy ci mbedd mi, nit ñi di leen romb. Civilisation la. Léegi boo xoolee ndaw yi, xoolal ni ñuy watoo. Est-ce que xam nañ lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci watin boobu? Mu ne ku ko watoo mal'uun, Yàlla rëbb na ko. Jigéen ñi ni ñuy solo, dangal, xatal, fépp foo xam ne bu fa bët dalee mu nekk fitna, ñu wone ko. Ñaw ba mu rafet, xool diggante tànk yi nga xar ko, boo yëkkatee am lu ñu séen. Haza lil fitna. Xanaa déggoo li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: kaasiyatun, aariyatun, mailatun, mumilatun, wa ala ru'usihinna ka asnimatil buxtil maila, la yadxulna aljannata wa la yajidna rihaha, wa inna rihaha la tujadu bi masirati kaza wa kaza. Yonent bi leeral na loolu, amuloon ci jamonoom, parce que mu ne duma leen gis, gis na leen, gisu leen, ñun ñoo leen gis. Mu ne jigéen yu bari yére lool te rafle lool, ñawlu ba pare xotti la nga doon nëbbu ñu seen ko. Yaa ngeen yére de, waaye da ngaa rafle. Mu ne waxuma la loolu sax, mais ku ci nekk mu ngi ràbb bopp bi ba mu mel ni jagañu gëlëm. Ñii muuru tey, koo seen bopp ba mu ngi mel ni béjjén. Mais loolu la Rasul waxoon. Jaa, loolu nekkatul hijab, nekkatul diin, mais yonentu lu mu wax du tardé, day am. Mu ne ñii duñu dem ajana. Ku dul dem ajana nag mën naa baax, parce que bon mooy tax nit du dem ajana. Kon ndaw boobu foog mu bon. Kon loolu yëpp lan moo la ko yóbbee? Mooy civilisation jàmbuur bi nga jëli te àndul ak sa bos. Kon loolu dina tax yàqute dal di am. Xale yu góor yi dox tubéy bi di daanu, góor bu munul takk tubéy, kooku dina samp kër? Mais du samp kër. Mais da ngay góor jóg tubéy bi di daanu. Léegi sax jigéen ñi fekk si nañ leen, jóg sa tubéy di daanu, wala li nga takk ñépp jàkkaarloog moom. Yaa axi, parce que loolu civilisation ñeneen la. Yow nga ne da nga koy def, xamuñu ko woon. Même ba ñuy dund ceddo boobu loolu amul. Moo tax ñuy jooytu tey li nga xam ne ñu ngi koy jooytu.
Ñañuy roy nag, Borom bi subhanahu wa taala mu ne ku niru nirulu ay nit rek ñu boole la ca ñooña, wal iyazu billah. Juróom benneel bi indi jafe-jafe yi.